Fii la xar yi jaaroo nag, li mu sol weng na ak rafet na. Gars yi, focus leen te jàppale président Bassirou Diomaye. Yàlla xam ne su ma déggee gars yi, Yàlla xam ne su ma déggee gars yi naan Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, ni mu solo costume beeg daa weng ak wala écran beeg kanam gi daa waroon a leer ak ay ree damay jàpp. Man gis nga, su ma bokkoon ci protocole président Bassirou Diomaye Faye, faaru mbaam laa koy wax mu maye ko benn faaru mbaam bu baax wala turki njaareem ak caaya ju baax a baax a baax, wala ma may ko benn njam puus cu ndaw a ndaw a ndaw akuk caaya. Mais maanaam solo mooy lan? Yéen du ngeen laaj ci discours bi lan la. Man pour man, Yàlla xam na ni Bassirou Diomaye Faye, président Bassirou Diomaye Faye, yaakaar naa sax li mu sol bàyyiwu ko xel, parce que li mu yanu ci bopp bi, gëm naa ne bu fekkee nga xamante ni tey li mu doon woote dëgg la, te gëm naa ne dëgg la, li mu yanu ci bopp bi diis naa diis a diis a diis ba nekku fa sax di calcul naan fii la xar yi jaaroo nag, li mu sol weng naag rafet na. Gars yi, focus leen te jàppale président Bassirou Diomaye.